Thierno Diop, gouvernement bi dina janoo taskatu xibaar yi tey jii si ngoon ngir gën a àddu jëmale ci rapport bi. Gannaaw rapport bi, lan moo war a nekk suite bi?
Waaw, xam nga gumba dafa war a tal leen lu tëbiteen. Man je crois que ci état la ñu nekk, lu nekk dafa nekk ci place am. Léegi nee nañ li mooy rapport bi, xam nga. Ñun ñëpp wax nañ ko sànq, seetu nañ ne gisuñu fu ñu waxee falsification bi Ousmane Sonko waxoon. Gisaguñ ko. Gisaguñ tam fu ñu waxee ne dinañ topp ay nit, def ay recommandations, ñu ne nañ topp ay nit parce que lii mooy seen responsabilité wala. Te defe naa ne kenn du toog ci dara di jëw yàpp. Parce que xëy na kon ñoom waa Cour des comptes seen responsabilité du ci gën doon topp dafay am, xam nga. Moo tax ma comprendre leen doxalin la. Léegi daal xam nga lu may bañ, Mame Mbaye, gis nga fii bala ngaa jotu fekk sojjat jotu bu yàgg a yàgg. Nañu fàttaliku lii lan moo ko andi. Ñii falu nañ, toog nañu 10 ans dig Sénégal yi projet. Ñu falu ñaa leen ana projet bi, mu mel ni kat l'homme des solutions est devenu l'homme des lamentations. Fu nekk ñu fay wër projet boobu tey mosuñ ko mënuñ ko gis. Bettu opposition bi war a jëm élection législative, jekku lay rafet jëfin moom moo ko gën. Ñu andi affaire bii nii teg ko. Yaa may dégg que boobu dina jafe mu convaincre nit comme ni ma la ko waxee. Parce que normalement bu amoon même ministre des finances bi nekkoon bu nekk ci gouvernement bi tey jamono yi mooy directeur de la programmation budgétaire. Ma fàttali ne ki tudd Cheikh Tidiane Diop nekkoon lu yàggul rek directeur général de la comptabilité publique, maanaam trésor, moom weddi na implication. Ñu fàttali loolu te defe naa trésor la compte yëpp di jaar. Maanaam daal xam nga ça ne doit pas être un tribunal d'iniquité où on n'écoute pas les défenses de l'accusé. Nit boo ko jiiñee da nga koy may kay xanaa fu mu layee, mais fii nii ba tey ñun gisuñu confrontation. Moo tax on éviter une certaine pression, on n'est pas donneur de leçon à au moins à la triangulation nga jël parti yëpp, bu ko defee nga mën a joxe benn information bu gën a leer. Fii daal xam nga lan la, Mambay, nga Sénégalais yi taluñ waxu ci ay kii quoi, ay waxu sew. Njëgu ceeb bu sew bi moo leen obnubilé, le coût de la vie. Yéen a waxoon yéen a mën fi mu nekk nii, foofu la leen di xaar. Ngeen fexe ba jooyanti la dundu Sénégalais yi, parce que tey jamono métti na, waalo aay na, njëgu ceeb bi cher na, njëgu diwlin bi cher na, université yaa ngi boy, mu am benn effet de contagion depuis bu mu yëngatoo ca Casamance. Nga gis tey université chaque jour boo yeew rek am université boo xam ne mi ngi yëngatu, mu mel ni l'État est devant une incompétence notoire, notable, notifiée, notariée. Boo jëlee tey en terme dem de projection, comment lutter contre le chômage des jeunes, régime boo xam ne da nga ñu vendroon tey nga jox xale yi ndaw, finalement la lañu gis, vous faites la promotion de l'exil, de la fuite des cerveaux. Ñii xale yi ñu leen di yóbbu ay Qatar, ñii def ay promotion xale yoo xam ne ñu leen di yóbbu ay Espagne. Ba tey waxuñu nan la ñuy industrialiser Sénégal pour lutter contre nu mu tuddati concrètement contre le chômage, contre la pauvreté. Man je crois que ci question yi la ñu leen di xaal. Génne nañ seen document boobu, nu mu tuddati sax encore, man je me perds même parfois ci kii bi quoi, parce que dañ ko xaar ba sonn. Mooy li Ousmane Sonko defoon.
Document solution bi wala.
Déedéet, mooy li mu defoon assemblée, lu mu tuddati sax.
Déclaration.
D'incompétence générale, vous voyez. Mais parce que oui, parce que dañ doon xaar foofu noonu ay solution, mais li ñu gis mooy ay incompétents.
Déclaration de
Après le président Bassirou Diomaye Faye ko nu mu tuddati confirmé ko quand il parle de marge budgétaire xaw ma quasi existante.
Très bien.
Voilà les questions sur lesquelles on les attend. Fii nag léegi caravage bi ngeen yëkkati di xàcce, dañuy dóor, da ngeen di dóor bu ngeen di dóor, mais dóor leen mu jeex, on passe à autre chose. Sorry what fight.
Mu ngoog jamono joojee professeur ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, docteur Mor Gassama, dafa gis ne situation économique bi réew bi lii dafay firndeel na kon fi mu toll nii faw nag ñu jóg ci taxaw si te irrégularité dafay faral di am ci ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk suñuy koppar. Docteur Mor Gassama ci téléphone Alassane Balde la ñuy teewlu.
Nga xamal nag loolu lu garaaw la, lu doy waar la, que loolu day xamal ne rek vraiment problème mu transparence am na ci réew ci gestion deniers publics, maanaam ci gestion bi nga xamante bi li ñëpp bokk la. Voilà, déjà donc da ngay gis ne situation bi dafa réew mi dafa gën a compliqué, parce que ki nga xamante ni bii mi ngi doon yaakaar déficit boo xamante bi bëriwul, nga gis ne déficit bi bëri na lool. Nga tourné encore dette publique bi, maanaam bor yi nder, nga yaakaar ne xëy na weesuwul 11 000 fin 2023, nga gis ne ndekee dem na ba presque 18 000, mais 18 000 milliards de francs CFA. Nga xam ne kon vraiment da ngay gis ne la nga war a fay ci ay bor, ci bor bari na, nga war a def leneen bari na, te yëpp nag da ngay gis ay nit ñoo ko def, moom maquillé ay chiffres. Maquillage boobu ñu def nag dañ ko def délibérément. Moo tax je pense que déjà liñ ci war a def bokk na ci sanction ñu ko def, mais aussi jéem a fexe ba yu mel ni bañ fi amati, maanaam peut-être nga mën a gën a redoubler donc de vigilance et surtout de niveau de contrôle et de validation.
Modou Fofana, démb si ndajam conseil des ministres bi, président Bassirou Diomaye Faye dikk na ci rapport bi, def na ci ak taxaw seetlu, rawatina wàllum bor bi nga xam ne nee nañu 65,59 % du PIB si atum 2019 la jógee yegg ci 99,67 % ci 2023 ni ko rapport bi waxee. Président Bassirou Diomaye Faye ne nag lii dafay firndee ne kon faw ñu ut ci ay matukaay, ay mesures conservatoires wala correctives, en tout cas lu mënta ñàkk la. Su ko defee it ñu def ci it seen kéem kattan ngir ñu mën a rek Garantir yenn pratique yi nga xam ne jëm ci wàllum budget bi, ñu mën a respecter règle yi nga xam ne dañu ko tënk. Mu ngay xam le ni it ni kon benn audit approfondi dinañ ko am ngir nag mën a combler écart yi nga xam ne daanaka joxoñ nañu ko baaraam ci li nga xam ne moom mooy rapport bi, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu conseil des ministres. Mu ngoog, ay mesures conservatoires correctives, selon yow lan la war a doon moom du foofu na ci rapport bi?
Xam nga, daanaka li Ousmane Sonko waxoon ca ba mu nekkee opposant, ca ba muy nekk nii pouvoir, loolu rek lay wax. Kon jàpp naa ne ci moom de ak ci ñun, non événement la war a doon, parce que yàgg na wax ne réew mi yàqu na, yàgg na dénoncer ay mbir yoo xam ne mi ngi am ci réew mi. Kon Ousmane Sonko, lii xew bett ko. Ñoom waa Pastef ñi falu, lii xew ci boppam kon ñoom bettu leen. Kon donc jàpp naa ne nekkatul loo xamante ne nii war nañ ci mën di jàpp ak di épiloguer ak di justifier ne wéy bu ñu réussirul wala bu mbir yi doxul, lii moom moo tax. Jàpp nañ ne ñoom ñoo ne am nañ solution ci mbirum sénégalais yi. Loolu kenn sexalu leen tàngal, kenn sexalu leen suukar, kenn sexalu leen dara. Ñoom ñoo taxaw crier sous tous les toits du monde, wax ne gaa ñi mënuñu, ay sàcc nañ, dañoo tële, dana nangam ak nangam, ñun ñoo mën, boo leen ñu joxee ñu joyanti réew mi. Kon léegi tollootuñu foofu noonu. Xam nga la mooy wax ji? Wax ji moom mooy seeni privilège ya ñu am moom nañuy wàññi. Salaire ya nañ ko commencé wàññi. Munoo concevoir nga ne wéy finance publique ya dafa daanu, ñii dañoo jalgati, réew mi amul xaalis, amatuñ marge de manœuvre, mais budget présidence yokk, budget assemblée nationale yokk, ngeen di jëli ay nit di fal, chacun à sa cour, président bi am couram, premier ministre am couram, le président de l'assemblée nationale am couram, di jël di nommer ay conseillers à n'en plus finir, ci jamono joo xam ne yéen a ngi naan réew mi kat daa met, sénégalais ñi ngi xiif, lekk ñu naanuñu, yéen a ngi war seeni 4x4, yor seeni directeur, au lieu que ngeen fusionner yenn agence yi, defoo leen ko. Mesure conservatoire foofu lay tàmbalee, moo di ne seeni agence yi nga xamante ne nii sa waay amul njëriñ te ñoom ñëpp ñoo bokk la ñuy def, benn bilan nañu am, moom mooy ku ci nekk ma ngay signé ak moroomam, nañu signé boole ay doole. Loolu rek wax na, jox na leen dëgg ne te ne dañoo war a fusionner les agences, jox na leen dëgg ci ne il faut rationaliser les ressources, et rationaliser les ressources moom mooy le train de vie de l'État ci boppam ñu mën ko wàññi. Mais gis nga ne musuñu ci wax, musuñu wax ci lu jëm ci loolu noonu. Beneen bi moom mooy fu mu nekk nii, mbirum joytu weesu nañ ko. Sénégalais yi la ñu soxla moom mooy solution. Lu ne këtt na jonn, da ngeen ñu jaay solution ne wéy sénégalais yi de am nañ solution ci ñii ngeen xam ne nii kat ñoom ñoo lekk alalu réew mi, ci ñii nga xam te ne nii kat saa waay wane nañ ne ñoom réew mi ñoru leen, la leen gën a intéressé moom mooy dund sàcc alalu réew mi. Mais kon kay loolu waxatuñ ko. Yéen kay jël ñiy sàcc, jàpp leen ngeen dem tëji. Loolu ñun d'accord nañ ci ak yéen. Ñun moom kenn du fi cautionné kuy sàcc alalu réew mi. Nañu rembourser ci centime bu gën a ndaw, waaye loolu dédouané wu leen de. Loolu taxut tamit ne ngeen ne doo leen liggéey réew mi, ak loolu taxut ngeen justifié wu naan ëllëg lii de moom moo tax mënuñu dem ak yooyu de. Uti leen koppar, xool leen noo leen di def pour solutionner problème sénégalais. Loolu moom mooy dëgg.
Nee nga gis nga sa sàcc dëkk naa wub sàccee, wub sàccee, wub sàccee, te war a mën a jàpp sàcc bi ràpp tëj. Wax fa dëgg day nuru leneen nag. Farba Ngom, ay mbiram la ñuy waxtaanee. Ancien dignitaire la nekkoon ci nguurug Macky Sall, en tout cas ci dignitaire yu nguurug Macky Sall. Tey jii lay fas yéene wuy ji sa parquet financier. Député maire bu Agnam nekkoon war naa wuy ji convocation bu collège des juges yu pôle judiciaire financier. Convocation bi nag, si fàttali altine ci ngoon moom moo demoon ci DIC, division des investigations criminelles, àndoon ak ay avocat am dem jëli ji ko. Farba Ngom nga xam ne lalli nañu ak malaanum kiiraayam ci fàttali 24 fan weeru janvier bi wees, warees nañu ko déglu ci coowal blanchiment de capitaux bi nga xam ne xayma nañu ko ci 125 ci ay milliards. Mu mel ni it loolee mi ngi baaw ci rapport bu CENTIF. Avocat yi Farba Ngom nag, si fàttali ñoom it nee nañu ba fii xamuñu andi lan la ñuy toppee Farba Ngom, ndax amul benn këyit bu ñu bind jébal leen ko di ko wax ne kon lii lañu koy toppee. Leneen lu soxal bii la jotaay xibaar la ñuy waxtaanee, Simon Pierre Faye, ma junj ko ci ndorteel yi, mu di mbirum viol. 240 ci ay cas jot nañu ko enregistré diggante 2024 ci diwaanu Ndakaaru ak Thiès. Loolee dafay firndeel ni kon nag njaw des na xam bu ñu sukkandikoo ci association des juristes sénégalaises, AJS. Nee nañu nag am ndaje la ñu wootee ak ay député fii ci diwaanu Ndakaaru doon ca xamle lu ni mel. Nee na li ñu bëgg nag moo di gratuité bu certificat médical bi ak it prolongation wu délai prescription yi jëm ci mineurs yi nga xam ne dañu leen sàkku. Ay leeral yu bawoo ci président d'honneur ba association ba, Fatoumata Gueye Ndiaye lay wuyoo.
Parce que dañu bëgg a waxtaanee la loi criminalisant le viol.
Waxtaane aussi ñaari problème yoo xam ne ñun dañu jàpp ni c'est des facteurs bloquants pour certaines victimes de violence yi nga xam ne dañu bëgg a ester en justice. Ñaar yooyu mooy lan? Benn bi mooy le certificat médical, sa gratuité pose problème. Beneen bi mooy le délai de prescription de l'action publique. Ñaari questions yi dañu jàpp ni dafa primordial pour la victime, parce que le fait que certificat médical bi gratuit n'est pas gratuit, te ku ne xam na ni victime de violence, le premier jalon bi ñuy poser pour sa prise en charge mooy le certificat médical lañ lay jëkk laaj soo constituer dossier. Léeg-léeg nag victime yu bare dañuy, xam nga, dañuy vulnérable, dañuy nekk dans des situations de précarité yoo xam ni du ñu mën a am certificat médical boobu lu ñu koy fayee pour jot ci.
Député yi nga xam ne ñoo fa teewoon jëm ci wàllum viol yooyu, nee nañu dinañu gunge association bi ci lu ni mel. Jël nañu engagement gunge ko ci xeex bi ngir nag violence sexuelle yi ak nag sensibilisation bi, vulgarisation bi ak application jëm ci loi bi nga xam ne dafa criminaliser viol ak pédophilie, ñu daal di koy appliquer sa na mu waree. Ñoom daañ ci bay seen waar. Docteur Ismaïla Diallo mooy.